Jàngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey di samedi 3 fan ci weeru mai ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek ak l'accident bu metti bu am ca booli Vélingara. Dëkk bi daanaka soriwul lool Sare Koli Salé. Foofu nag ab oto bu defoon ay élèves doon dem sortie pédagogique ñoo daal di mbëkkante ab camion ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakken. Mu nekk nag xibaar bu tiis boo xamante ni daanaka bi ñu ko yëgee, ñi am ay gaañu gaañu ñu bari yóbbu nañ leen ca l'hôpital. Ñu teewlu ci leeral geeg Abdoulaye Diallo.
Bilan l'accident bu Sare Thiali daa yokku. Amaat na kenn ku faatu, muy dawalkat minibus bi te mu bokkoon ci ñi amee woon ay gaañu gaañu yu metti, moom mujjee faatu. Fàttali ne dafa doon ñaari woto yi mbokkante, muy ab minibus ak benn camion ca dëkku kaw bu Sare Thiali ca wetu Vélingara. Minibus bi daa yeboon ay élèves yu CEM bu Sare Koli Sallé yi doon dem sortie, àndoon ak seeni benn jàngalekat. Kooku da si jëlee ab tànk bu damm. Li waral bile l'accident mooy ponowu minibus bi éclaté bi mu doon daw, mu waral oto bi bay yoonam pour dem mbokku ci camion bi doon ñëw seeni kanam. Ci saa si benn nit moo fa faatu woon te ñu bari jëlee si woon ay gaañu gaañu, ñu mujjee leen yóbbu ca hôpital régional bu Tambacounda.
Abdoulaye Diallo. Gannaaw ab l'accident boobu, ab communiqué bi nga xamante ni ñii di jëwriñ ji yor ministère bi nga xam ne moo yor wàllum njàng meek njàngale biral xibaar gi, waaye di am ak tiis ci l'accident boobu daal di am tey jii ca boori Vélingara. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka ab tiis la, waaye biral xibaar que ni ñaari doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakken, ñi ci am ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi, yóbbu nañ leen ci hôpital bu Kolda ak it hôpital régional bu Tambacounda ak it tamit fi nga xamante ne mooy centre de santé bi nekk foofu ca Vélingara, ngir rek ñu amal leen ay pàcc. Ñu wax it ba tey ci keneen koo xamante ni ci wàllu musique la, ku génn àddina, di Adama Seck, ñu gënoon koo xam ci Seka. Moom nag daanaka amoon na woy woo nga xamante ni mooy Samba Alaar, gënoon a fës lool. Moom Seka ba cosaanoo Thiès, fa la ñàkkee bakkanam, daanaka fa la génne àddina foofu tey jii ci suba fële ca Parcelles Assainies bu Thiès. Moom Seka fas yéene nañ ko jébbal boromam ëllëg ci bu 11h jotee fële ca sëkk ya nekk ca Mantagori Diop, nekk fële ca Grand Thiès. Mu nekk nag xibaar boo xamante ni daanaka monde musique ñoo am ab tiis ci génnuk àddina ki ñu xàmme woon ci turam di Adama Seck, ñu gënoon koo xàmmee ci tur bi di Seka, génnoon ab woy ci année 80 yi, waaye gënoon fesit ci ab groupe bu fesoon lool foofu ca Thiès. Moom Seka génn àddina tey jii fële ca Thiès, ñu fas yéene koo rob ëllëg ci bu 11h jotee ca sëkk ya nekk ca Grand Thiès. Ñu waxit ci leneen ba tey desandi ci xibaar yi. Léegi leer na, Monseigneur André Guèye moom la ñu daanaka tey ji daal di tabb mu nekk archevêque bu Ndakaaru. Tey ci suba la cérémonie bi amoon ci teewaayu ñi nga xamante ne ay kilifa diine lañu ak it kilifa aada ak it tamit ñi nga xamante ni ñoo yor nguur gi, rawatina jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine. Teewoon na ndaje moomu doon amee tey jii ci cathédrale bu Ndakaaru. Ñu teewlu ci leeral geeg Chérif Dia. Xam naa ni élément bi yembul, daanaka ci kanam dinañ ci ñëw ak tey jii ci tabbuk kii nga xamante ni mooy Monseigneur André Guèye, ñu ko doon amale tey jii ci suba fële ca cathédrale bu Ndakaaru ci teewaayu kilifa aada ak kilifa cosaan ak kilifa diine yi teewoon nañ ko, ak it ki nga xamante ni mooy yor jëwriñ bu yor wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine teewoon na ko fële ca cathédrale bu Ndakaaru ngir jëmmal nguur gi ak it ñeneen ñi nga xam ne ay kilifa lañu daal nañu fekkee ci tabb gi nga xam ne lañ ko doon tabb, muy teg ko ci boppu archevêque bu Ndakaaru di Monseigneur André Guèye. Ñu wax it ba tey ci xibaar tey jii, 3 fan ci weeru mai lay jagleel bis bi nga xamante ni mooy la ñu jagleel daanaka àddina wër nga këpp, mooy li ñu duppee liberté de la presse, taxawaayu journaliste yi yeeg seen liberté. Mu nekk nag loo xamante ni jur na ab ndaje bu am solo tey jii. Ñii di Convention des jeunes reporters amal nañ ko, waxtaanee li ñu duppee intelligence artificielle, métier bi nga xamante ni daanaka dafa ñëw ngir ñu ci ëpp daanaka yëngal yenn ci métier journalisme, nan la ci journaliste yi war a mën a taxawee ak it yeneen ci ay jumtukaay yoo xam ne day gën a ñoŋal seen liggéey. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré.
Naka la journaliste yi mën a def ba jëfandikoo li nga xam ni moo di intelligence artificielle ci anam bi gën? Yan avantage la am? Convention des jeunes reporters daal di waxtaanee li ni mel ci ab panel. Ñoom ñi le nag dañoo jàpp ni bépp journaliste war nga mën a adapté wu ci jumtukaay bu yees bile ngir nga gën a mën a def li nga xam ni moo di sa liggéey.
Ndax dafa nekk loo xam day yombal liggéey. Gis nañ ne da nga daan def interview presse écrite, ngir nga retranscrire ko, bind ko, dala daan jël ay fan. Léegi IA mën na la ko defal, nga jël ko ay seconde. Léegi man mën nga itamit ñu yónni la envoyé spécial, nga dem fenn, fekk foofu mënoo fa jël ay son bu rafet. Soo ko defoon day yàqu. Waaye IA may na soo ko jëlee foofu ak sa téléphone, mën nga ko defal ba mel ne yaa ngi nekk dans des conditions de studio. Tey jii nii Pandora Papers, ñun ñëpp xam nañ ko, benn ay journalistes yu bari ñoo si liggéeyoon enquête boo xam ne évasion fiscale la. 12 millions de documents lañ traité. 12 millions de documents, kan moo ko mën a traité su IA amul? Tey jii gis nañ ne da ngay jot rapport Cour des comptes, jot ko, nga war si bindu dara. Am na rapport yi ay 100 pages, tout ça, mais mën nga jël IA mu jox la ci li nga xam ne moom nga soxla en fonction sa orientation.
Waaye tamit lu ci munti am, ñu bañ a fàtte ni inconvénients yi bëri na lool jëm ci intelligence artificielle.
Donte nag taskatu xibaar moomul pour man jël lépp jox ko IA, ndax IA day juum, day halluciné, maanaam day xel mi day dem, nga laaj ko lii mu wax la lee. Loolu nag su fekkee amoo li nga xam ne moom mooy prudence de doon journaliste di vérifier, parce que journalisme triptyque la: collecte, traitement ak diffusion. Donc loolu lépp soo génnee vérifier, mënoo ko ci génne. Donc journaliste bi day taxawee noonu. Teg ci itamit am na beneen fànn boo xam ne dañ koy moytu, mooy soo si toppee da ngay mel ni kuy jël cinéma di doogeew, da nga ciy def addict ba doo bindati. Léegi da ngay dem ba da ngay perte sa li nga xam ne moom mooy sa style.
Loolee sax moo waral ñu daal di interpeller ki nga xam ne moo di CORED ngir rek mu daal di élaborer benn charte d'utilisation bu intelligence artificielle.
Dama tax yaakaar ne CORED ci boppam moo war a taxawee taxawaay boo xam ne day defar benn charte d'utilisation de l'IA. Loolu àdduna bi ñëpp a ngi koy def, lu tax Sénégal duñ ko def? Loolu day tax ñu ne la ah, lii mooy bonne pratique, fii la ñu war a yam. Itamit lii ligne rouge, kenn war fa weesu.
3 fan ci weeru mai bi ñu daal di célébrer li nga xam ne moo di journée mondiale liberté de la presse, nekk nag benn occasion pour convention des jeunes reporters ngir mu daal di waxtaanee li nga xam ne moo di problématique jëm ci wàllu intelligence artificielle. Bu ko defee mu permettre journaliste yëpp ñu mun a adapté wu.
Fatima Touré, jërëjëf. Ni ma leen ko doon waxee sànq ci bopp jotaayu xibaar yi, tey jii la ñu teg ci toogu bi kii di Monseigneur André Guèye ci boppu archevêque bu Ndakaaru, ci teewaayu kilifa diine yeeg aada yi, rawatina ci jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine. Teewoon na ko tey jii ci suba la xewe woon fële ca cathédrale bu Ndakaaru. Ñu teewlu ci leeral geeg Chérif Dia.
Archevêque bu Dakar bu bees bi ba tax na muy way ngëm yi ba ci kilifa yi ndomba tànk gune teewe nan ko, jiital ci ministre de l'Intérieur général Jean-Baptiste Tine. Am na it ay kilifa ci wàllu administration, kilifa aada ak yeneen kilifa diine. Xol yi daldi tooy bi monseigneur yegsee, ñu dalal ko. Curé bi moo def lu ni mel. Laata loolu kon ñu daal di koy présenté li naan crucifix, muy lu am solo ak li muy tekk ci wàllu màndarga. Curé bi yamul foofu, daal na ko yóbbu également ci fii moom kilifa gi. Bi mu ñëwee mu daldi it amal ay ñaan ci xabru monseigneur Hyacinthe Thiandoum, nekkoon fi cardinal bu Ndakaaru. Ba mu jógee ci xabru bi kon ci la damit sol yeneen yére buy màndargal ni kon moom mi di monseigneur André Guèye mooy archevêque bu Dakar bu bees bi. Ñu jox ko it cross bi, moom cross bi ndem si yàlla cardinal Hyacinthe Thiandoum daana ko jël. Muy wane ni kon léegi moom pasteur bi moo jiite archidiocèse bu Ndakaaru, te kat cathédrale bi moom nag moom mooy koy màndargaal di barab bi. Kon moom monseigneur André Guèye remplacé na monseigneur Benjamin Ndiaye, nekk archevêque émérite. Ci temps fort yooyu nag bokk na ci tamit maanaam jébbalu gi nga xamante ni prêtre yi ñëw nañ jébbalu ko, ñoom prêtre yu archidiocèse. Kenn desul, muy union diocésaine bu religieux yi ba ci ay laïc, ku ci nekk kon daal ñëw nga rekk ngir def sa jébbalu, ngir firndeel ko ni ko dinañ wéy di ko déggal, respecté ko ci communion. Image du jour bi moom mooy dajeem ak kim fi wuutu di monseigneur Benjamin Ndiaye, moom mii Di wane ni kon nit ku woyof la. Li koy firndeel moom it wane kon jébbal gi ak respect bi nga xamante ni tamit jox na ko ko di ab ceer. Bi cérémonie bi jeexee nag, moment bi nit ñi doon xaar, rawatina way ngëm yi, mooy ñan ñooy ay collaborateurs, maanaam nit ñi nga xamante ni archevêque bu bees bi ñoom lay jëflanteek. Di fàttali ni célébration bu njëkk di messe bu monseigneur André Guèye, archevêque Dakar bu bees bi, ma ngi koy defee ca paroisse Saint-Esprit nekk ca Diohine ca Sine.
Chérif Dia, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ci feebar bi ñu duppee maladie tropicale yi nga xam dañu seetlu ni daanaka ñi muy gën di dal muy ndaw ñi, rawatina yi tamit ak xale yi. Moo tax ab ndaje bu am solo boo xam ni waa Prosmed amal nañ ko fële ca université Gaston Berger bu Ndar. Ci mu nekk nag boo xamante lii mooy daanaka juróom-ñeenteelu édition bi ñu amal ko ngir rek xoolik feebar boobu nan lañ mën a def ba daal di ko fi jëlee, rawatina ci ni muy sonalee lool ndaw ñi ak jigéen ñi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Négligé bokk na ci tey jile li ñu doon waxtaanee ci diwaan Ndar Géej, ci li nga xamante ni mooy tàmbali ay activités yu 9e Prosmed bu université Gaston Berger bu Ndar. Ñu gis nag feebar yu ni mel daane ko xale yi lay gën a sonal, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi.
Pour ñu mën a dem ci population yi, waxtaan ak ñoom, wax la ne ni bilharziose du xale yi kese lay dal, day dal itam mag ñi, day dal jigéen ñi, te bu leen dalee mën na leen indi ay jafe-jafe ci lépp li nga xam ne day.
Bilharziose génitale féminine bokk itam ci li nga xamante ni tey jile mi ngi gën a lor jigéen ñi, tax sax ñu ci bare ci ñoom ngir ñu mën a wan a lor day jafe.
Jàngoro bi day dem ci butitu njureelkaay bi, donc loolu day indi ay problème ci jur bi. Itam am na li ñuy wax cancer du col de l'utérus. Donc am na ay études yu wone ni parasite bi bu fa yàggee, am na fu muy toll, mën na indi di li ñuy wax cancer du col de l'utérus.
Étudiants yi 9e Prosmed bu université Gaston Berger bu Ndar, ci seen ndaje bu ni mel, nee nañu nag lu jëm ci wàllu sensibilisation bi daañu ci gën a teg seen i tànk. Tey jile ñun daanu def lu ñu mën ngir lu jëm ci wàllu sensibilisation bi ñu gën ko yokk ko itam ci ñi nga xamante ni ñooy askan bi nekk ci bët gànnaaru réew mi.
Les maladies tropicales négligées.
Jéem leen aussi saytu, xool ñi ko ci am, donc jéem a essayer apporter sunu soutien, jéem a xool nan lañ leen mën a jàppalee ci wàllum faj boobu noonu.
Région bu Saint-Louis, li ñu gis mooy ndox daf fi bare, rawatina ay dex yoo xamante ni am na fii. Loolu moo tax étudiants yi nekk ci wàllu médecine ci université Gaston Berger bu Ndar di 9e Prosmed nee nañu daañu xar seen tànk tubéy ngir gën a mën a sensibiliser askan bi.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jafe-jafe ñi nga xamante ni ci wàllum xëy la ñuy yëngu, rawatina ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, bokkoon ni tamit ci programme xëyu ndaw ñi. Ñii nag daanaka seen jafe-jafe yi nga xamante ne mooy seen salaire yeeg ak yeneen ci ay jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund, rawatina ci ñii nga xam ni yéen amaguñu 40 at. Daanaka lépp la ñu lim. Moo tax tey ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, lim seen ay jafe-jafe yi ñuy dund, di woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci li ñu nekkee ni. Ñu teewlu ci leeral geek El Hadj Dramé mi yor seen kàddu ci micro Modou Diop.
Li suñu yaakaar ak suñuy mbébét moo nekkoon ñoom ñu ñëw saafara bépp problème boo xam ne nii jeune Sénégal am nañ ko, muy revaloriser waat suñuy contrat, joxaat ñu suñu gëdd ci bërëbu liggéeyukaay yi, motivation yi ñu war a am ñu jox ñu ko, salaire yi nga xam ne nii mu ngi tardé ñu éviter ñu ko, parce que ay père de famille ak ay mère de famille ñoo nekk ci programme bi. Te li nga xam ne nii moo mën a indi frustration mooy nit ki nga war ko jox salaire am, joxoo ko ko. Ñun nag amul lu dul Sénégal, fi leen jàngee, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, am fi suñuy lijaasa, bugg a tekkee ci dëkk bi, bokk ci ñiy développer réew mi. Je pense que tey gouvernement bii nii nekk ci bopp réew mi, ay jeunes ñoo ko yor comme ñun ay jeunes leen. Kon nen bokk ndey bokk baay, jàppalante ngir Sénégal jëm ci kanam. Point yi nga xam ne ni moo ñu gën a soxal tey mooy renouvellement contrat, parce que depuis janvier 2025 jusqu'à nos jours amaguñ benn renouvellement contrat boo xam ne ni jóge na ci programme mu xëyu ndaw ñu volet santé. Fëgg neen buntu yëpp nag, muy suñ ministère de tutelle, muy ministre de la santé. Fëgg neen ko, joxe neen lettre au niveau de la primature, jusqu'à présent amaguñ gain de cause.
Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, te xibaar bu tiis bi, rawatina ñuy yëngu ci wàllu musique, ki nga xam ne moo jiite woon di groupe bi di Royal Band bu Thiès, di Secka, turam dëgg di Adama Seck, génn àddina tey jii ci suba, amoon 70 at. Daanaka nekkoon na koo xamante ni ku amoon talent la lool, bu ñu sukkandikoo ci kii nga xamante ni mooy Sey Latir, bokkoon ci orchestre boobu foofu ca Thiès. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Adama Seck, ñu gën koo xam ci Secka, nekkoon woykat bu mag fii ci Thiès. Orchestre bi di Royal Band mu jiite ko woon, dëddu na tey jii, am na 70 at. Waa Thiès ñàkk nañu ku mënoon a woy, ku ñëpp ràññoo woon ci baat bu neex ak woy yu am sens tey yeete. Morsom yi gënoon a siiw ci réew mi ba ca bitim réew di Samba Alaar, anaka gënoon na koo yëkkati ba ñëpp xamoon ko fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Ginnaaw feebar bu ko tëraloon ba ñu yóbbu woon ko ci hôpital camp militaire bu Thiès, bi mu génnee daanaka tëralu ko ba mu ñàkk ci bakkanam. Chef d'orchestre bi di Sey Latir daan ànd ak moom ci ay at, ay at yu bari, mettit lu ko lool.
Waaw, Secka ñi ngi ànd depuis plus de 20 ans, vraiment, depuis Samba Alaar ba léegi. Mais mu nekk nit ku baax ki nga xam ni moom da daan def musique pour yeete, nekkoon un parolier, maanaam musique am da nga ci daan jàngee lu bëri bëri bëri. Ba pare boole koog nag mu nekk nit ku bëggoon Thiès, maanaam talent bi mu amoon yëpp daawul bëgg génn Thiès. Moom moo daan way guddi guddi Thiès. Waaw, mu nekk attitude bi nga xam ne boo xoolee tout Thiès waa noonu la bëggee dëkkam vraiment. Donc mu nekk un monument ki nga xam ne dañ ko war a jox hommage bu mag a mag fii.
Secka mi tey dëddu, daañu ko denc ci dimanche ji ci janaase yi nekk ci Grand Thiès, di janaase yi Madoki Diop.
Secka di ko jaale waa Thiès, waaye tamit di ko jaale Sey Latir, di suñu collaborateur fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu waxit ci leneen, jàll ba Daaka ca Medina Gounass, nga xam ci jamono ji ñu ngi fa am ab lël ci ay ñaan ñu koy amal at wu ne. Daanaka 2 fan moo des ñu jeexal ñaan yooyu foofu nag ca Medina Gounass. Daanaka commencé na fa tàmbali am ay taw yu fa jot amani, waaye tàngoor waak yeneen ci ay jafe-jafe ñu ngi koy gis foofu, rawatina ñenn ci ñi nga xam ne ña nga fa ci jamono ji di fa amal ay ñaan. Yëkkati nañ fa ay kàddu, xam le ni ñoom daal daanaka seen bagage yi la ñuy xalaat ci bu asamaan si commencé taw. Ñu teewlu ci yenn ci kàddu yi nga xam ne ci jamono ji ay taalibe ñu nekk foofu ca Medina Gounass di fa amal ay ñaan, ci micro Amadou Ba.
Maa lay nuyu, di la fay, di la siyaar, di siyaar waa téléspectateur TFM yëpp. Ñu ngi nekk Dakar Madina Gounass, ñu ngi nekk ci Dakar Madina Gounass si daanaka 2 fan a ci des. Yàlla wàccee na fii ndox, ndax avant loolu dafa tàngoor, mais Yàlla suñu borom ak ñaan yi fi nekk ñi baax moo tax Yàlla wàccee ñu fi xéwal mu taw. Am na ñu mu yàq rek, mais am na loo xamante ne moo lu mu defar mu ëpp lu mu yàq, ndax tàngaay bi ëppoon na, mais bu mu tawee rek daa féex. Te ñaan nañ Yàlla lépp luñ ñaan fii, Yàlla na ko Yàlla def xéwal te wisaare ko si dëkk bi yëpp. Yàlla may ñu ñëpp ñu booloo, Yàlla may ñu fekkee ko déwén. Fii nag bërëb bu Dakar Awré la, ñooy njaatigi Ceerno bu Dakar, waa bopp ñooy njaatigi Ceerno, ñooy imam foofu. Ñun waaye Dakar, maa ngi tudd Amadou Sy, dëkk Awré. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Tawoon na, waaye ba mu sebetee, macha Allah, bon, féex na, am na féex. Mais avant muy taw nag tàngoon na, tàngoon na tuuti, mais ba mu tawee ba mu sebet, waaw, xaw naa féex. Sant Yàlla ak ñaanu Dakar bi. Non, tawte bi, waaw, am na ñoo xamante ne defuñu woon bâche parce que ay caakaar la, néegu ñax, maanaam ñu baasul woon, xëy na am na jafe-jafe tuuti, waaye ñu baasul moom amuñu benn problème. Mais sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, taw bi yàqul lu bëri, yàqul lu bëri, macha Allah.
Waaw, bi mu tawee tàng na, Tàngoor bi xaw na wàññeeku bi ndox mi laalee suuf tuuti, waaye fan yi day jékki-jékki xaw ni wis tuuti ba ñu xaw ragal, waaye Yàlla mu ñu defal sutur ba léegi toogul, ndax bu tooyee dëgg-dëgg day wàcc, suñu bagage yu bëri dafay yàqu daal. Waaw, bëgg nañ trop mu taw, waaye nag li ñu ñaan rek xanaa ba daaka bi tas ba pare rek, bu ñu amee bu tawee nag mooy gën quoi, ndax fii ay néegu ñax la, bu xësee ba taw rek day yàq suñu bagage yi, suñu dund yi day yàqu, suñu matériel yi day tooy, parce que amul dara loo xam ne da koy protéger quoi. Mais bu ñu xësee ba génn ba départ ba daaka bi tas moom, bu doon suñu sago daal, suñu gën a borom bon bàddi lépp daal. Waaye nag ci barke Thierno it xam naa ne léeg-léeg ñu ñaan nu mu xaw a niis tuuti daal, ñu am ci mbégte bu baax a baax daal, ndax climat bi nu mel ni baax na, mais bu weesoo fi day tàng tàngat goo xamante ne maara day taal daal. Mais suñu borom mu ñu defal sutura, waaw, ñu def sutura.
Ñu jàll ci leneen, daal di wax xibaaru bitim réew. Kii di njiital réew bu Gabon di Oligui Nguema, moom mi nga xamante ni daanaka tey jii tabb nañ ko mu daal di nekk njiitu réew bu Gabon gannaaw ab élection bu fa amoon, gannaaw it tamit bi nga xam moom moo nekkoon président transition bi. Moom nag ci teewaayu 40,000 doomi aadama yoo xamante ni teew nañ ci stade ba foofu ca Gabon. Kii di njiitu réew bu Sénégal teew na fa ak it yeneen ci ay njiitu réew ci Afrique wërngal këpp. Daanaka yemoon nag 15 njiitu réew yoo xamante ni teewe nañu lii di prestation de serment bu njiitu réew bu Gabon di Brice Oligui Nguema. Ñu jàllit tamit ca Togo. Foofu nag Faure Gnassingbé moom nag daanaka moom it amal na li ñu duppee prêter na serment ci cinquième république. Mu nekk nag lu yees foofu nag mu amal ko ca président, daanaka nekk njiital président, njiital conseil bi. Mu nekk nag lu yees loo xam ne mi nga am foofu ca Togo gannaaw ba nga xam ne dañu créer ak wala indi ay coppite ci constitution bi nga xam ne jàppoon nañ ko ci atum 2024. Léegi nag kii di njiital réew mi, di njiital Sénat bi, di njiital conseil bi di Faure Gnassingbé moo fas yéene yor pouvoir yu exécutif réew ma yëpp. Tey jii lañ doon amal li ñu duppee prêter serment nekk président du conseil foofu ca Togo. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, daal di waxtaanee bal bi di Basket Africa League. Daanaka tey jii la waa AS Ville de Dakar mi nga xam mooy représenté Sénégal moo doon dajeek ñii di waa Petro Luanda, waaye dañu ñàkk 76-67. Mu nekk nag défaite boo xamante ni daanaka day delloo AS Ville de Dakar ci suufu classement bi. Ca beneen match ba daanaka moo jiitu woon ñii di waa US Monastir daan ñoo daan ñii di Cario Star bu Cap-Vert. Daanaka liñ leen dam yees na 9 poñ, 91 83. Mu nekk nag ñii di daanaka tunisien yi di US Monastir ñoo jiitu ci bopp classement bu conférence Sahara bi nga xam ci jamono ji ma nga fas yéene mi ngi wéyee fële ca Dakar Arena. Ëllëg mu nar a nekk bis bu mujj bi ñu duppee conférence Sahara bi. Ñu jàll ci wàllum beach soccer, muy footballu plage bi nga xam ci jamono ji Sénégal ma nga bokk ci coupe du monde bi. Bi nag mooy fukkeel beeg yoon Sénégal di participer ci coupe du monde bu beach soccer. Démb lañ daal di daan ñii di waa Espagne 4 bal ci 1. Kii di sélectionneur bi, di coach bi di Ngalla Sylla, ñëwaat ci ndam lu am solo, waaye tamit waxaat ci objectif bi nga xam ni équipe nationale bu Sénégal fas yéene na ko wéyal fële ca Seychelles fa coupe du monde bi di amee. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla bu baax, parce que tey li ñu permettre tey ñu dugg ci marché bi nii, dañ xam ne ñun aussi fédération bi dafa génnoon ay moyens pour ñu teel a ñëw fii, parce que xam ne tournoi moom boo nërmee loo premier match bi rek da ngay jaar à côté. Loolu nag tax na tey xale yi amoon nañ fraîcheur bu baax dugg tey ci match bi. Di leen jaajëfal, di leen wax vraiment ñu ngi leen encourager. Occasion la aussi ñu encourager staff bi ma nekkal yëpp di liggéey. Donc Espagne aussi n'a pas démérité, parce que équipe bu mag la, équipe boo xamante ne baax na techniquement. Naam, gagné nañ ko 4 buts à 1, mais l'Espagne aussi am na ay chance pour se qualifier comme tout le monde. Mais ñun li si ëpp solo rek moo doon gagné sunu match, sunu premier match, d'autant plus que pays africains yi ñu si bari dañ nërmeelu woon. Donc ñun aussi il fallait que ñu charge bi diisoon na, mais vraiment yenoo ñu ko woon, légère nañ ko, parce que tàmm nañ compétition bi. Loolu nag si lañ demee si bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla defal ñu si ndam si alhamdulilahi rabbil alamin. Di jaajëfal Alseni mi nga xamante ne tey mooy ancien bi, def na match bu mag, wane ne moom toujours il est là di continuer accompagner xale yi, di ko ñaanal mu continuer leen accompagner si expérience am, parce que moom lañ jox l'homme du match, vraiment muy lu mu mérité, te ñu ngi koy ñaanal li nekk si kanamam aussi raw.
Jaajëf, mu nekkoon kàdduk Ngalla Sylla mi jiite équipe nationale bu beach soccer bi fas yéene amali ci jamono ji fële ca Seychelles li ñu duppee coupe du monde bu beach soccer. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaaru ngoon gi. Nes tuut Ndeye Fatou Niang dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.